عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يسر لي العسير واليسير ورد لي السهاب يا خديرا. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw ba nu santee sunu borom subhaanahu wa taala, julli si gën gi mbindéef yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaanal alxalifatul aam li tariqatil muridiya, Sëriñ Muntaxa Mbàkke al Basiiru, suñu borom yàggal ko fi bu baax ba mébét yeeg naal yeeg li mu yéene yépp liggéeyal ko Seexul Xadim si islam ji, waaye rawatina yoonu murit, suñu borom defal ko lu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom. Noonu leen koy ñaanale kilifa aada yépp ak kilifa diine yépp. Comme ni ko Sëriñ Seex waxee, santaat borom bi bu baax, moom mi nga xam ne mayaat nañu ak tal ak fekke ban fekkewaat bis bu màgg bi di yowmul jumaa. Comme ni mu ko ñaane, jërul ñuy teg geneen ñaan ci kawam. Comme ni ñu koy faral di amalee nag weeru koor wu nekk, waa lañu saxaafiya bi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji di amal ay conférence ajjuma bu nekk ci weer wi ngir fàttalante lenn ci seen diine, comme nam nekk woon ajjuma bee jàll, nga xam ne julli la woon ak la aju sa julli. Yenn saa yi tamit mu nekk thème yoo xam ne day aju ci ndoddul nit ki digganteem ak moroomam. Lu mel thème bi ñu war a waxtaane tey mooy dëkkandoo ak ay mbokkam. Am na yeneen tamit yoo xam ne insha Allah si yii di ñëw des na ci bàyyi xel bu baax. Thème bi nag di dëkkandoo wala àq dëkkandoo, ngir njëkkante ak waxtu wi bëgg nañ koo tënk ci point yi ma bëgg a wax. Bu njëkk bi mooy xamle lan mooy baatu dëkkandoo. Ñaareel bi mooy adilla yi nga xam ne dëkkandoo am na ko, ay wéeruwaay yu dëgër, moo xam ci kitaab la mooy alquranul karim wala sunna te ahadis annabawiya as-sarifa. Suñ paree foofu bëgg nañoo wax yan xeeti dëkkandoo ñoo am. Suñ paree nag doog a ñëw ci àqi dëkkandoo yooyu benn par benn li ñu ci temps bi may. Suñ paree foofu tamit bëgg nañoo dugg ci nit ki yan jëf lay jëf ba yëgal boppam ne moom mi kat mi nga rafetal jëmal ci dëkkandoo. Fa ñuy tëj nag mooy ngëneel li nga xam ne rafetal jëme sa dëkkandoo am na ko, insha Allah foofu la ñuy tëje. Kon loolu moo war a nekk tomb bi ñu war a waxtaane tey. Mbokk yi, bu ñu waxee baatu dëkkandoo, dëkkandoo si ñuy jàng kalimatu jaar, ñi jàng luxa, dafa bokk ci baat yi nga xam ne am na ay façon firi yu bëree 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 bëri, am na ay maana yu bëri, maanaam loolu laa bëgg wax, nga xam ne mën nañoo wax baatub jaar te duñ ci jublu dëkkandoo, waaye ñun li ñu tax a jug mooy fi ñu koy firi di ci jublu dëkkandoo.
Kon mën nañoo wax ne aljaar huwa al mujaawar fil maskan, mooy ki nga dendeel dëkkuwaay, wala boog ñu ne man yaqrub maskanahu mink, mooy ki nga xamante ni seen ñaar dëkkuwaay yi amul distance, maanaam jege na, dende na, wala boog bu amee distance, benn distance bi demewul noonu. Dana ñëw si yan distance mooy tax nit ki nekk sa dëkkandoo. Waaye nag bu ñëwee dëgg-dëgg si mustalaxu baat bi, mën nañoo wax ne dëkkandoo de mooy al mulaasaxatu fil sakkan, mooy képp koo xam ne rek dëkk nga am moom. Foofu tamit lu yaatu la, nekkul dëkkuwaayu kër kese mooy dëkkandoo. Waaye borom xam sax nee na même ki nga bokkal atelier, seen place yi dendee, ngeen di bokk di liggéey, kooku sa dëkkandoo la, kooku sa dëkkandoo la. Ki nga bokkal foo leen di xëyee sax, waaye sax sur ngeen gisante, am na ñu ne kooku sa dëkkandoo la. Kon dëkkandoo, comme ni ñu ko xamee ñun suñu jamono ji, mooy koo bokkal koñ rek mooy sa dëkkandoo. Déedéet, même ka nga bokkal bërëb di liggéey sax, bu fekkee seen place dafa dendee sax, kooku dañ koy jàppee dëkkandoo. Ñu bàyyi xel baax. Te Ali ibn Abi Talib waxoon na ne bis boo noddee, moom moo xam noddukat bi bu noddee sax, ka dégg nodd ga ak fa mu nekk, ka ko dégg rek kooku ab dëkkandoo la. Kon xam ne kon wax jooju moo gën a yaatu jeneen wax. Mu astin bi nga xam ne mu ngi si jumaa ji nodd, bu noddee ak xam ne ak ay rajo, jumtukaay yi fi mu toll jamono ji, nga xam ne rajo yi boo noddee mën naa dem ay kilomètre kilomètre, ka dégg loolu sax nee na kooku sa dëkkandoo la. Ba tey am na borom xam-xam yu ne déedéet, man sala maaka salaat subhi fil masjid, képp ku ma su bokk ak yow julli suba ci jàkk sax, kooku sa dëkkandoo la. Kon dëkkandoo lu yaatu la. Waaye Seydina Aïsa radiyallahu anha moom tënkal nañu ko, wax na ne abdul jiwaar arbauna daaran min kulli jaanib, dëkkandoo mooy 40 kër ci côté bu nekk, mooy ci côté gauche 40 kër yëla féete gauche, 40 kër yëla féete droite, naka noonu sa kanam 40 kër yëla féete, naka noonu sa ginnaaw 40 kër yëla féete, ñooñu say dëkkandoo la. Kon yaakaar naa boobu moom moo gën a matale. Kon soo xoolee mën nga ne kon nit ki fa mu dëkk mën ngaa jàpp ne ñëpp ay dëkkandoo la, ndax boo dee wàññi 40 kër moom si ñeenti côté yëpp, yaakaar naa da nga sori lool bala ngaa pare. Kon bu dee Sayyidatuna Aysa radiyallahu anha moom noonu la waxee dëkkandoo. Bu dee si borom xam-xam yi, moo xam waa Hanabila yi la wala waa Saafi'i ya, ñoom ba tey sorewuñ ak Aysa. Ñoom nee nan arbauna daaran min kulli jaanib, min kulli jaanib, afwan, min al amaam wal xalf wal yamin wa simal. Ñoom tam ba tey loolu lañ wax. Ñoom nee nan 40 kër ñoo xam ne féeti nañ la càmmooñ, ñoo xam ne féeti nañ la ndeyjoor, ak ñoo xam ne féeti nañ sa kanam, ak ñoo xam ne féeti nañ sa ginnaaw. Kon masalan daal sa kër boo fa génnee, xoolal jublul sa kanam, wàññal ba muy 40 kër, ñooñu say dëkkandoo la. Xoolal sa ginnaaw, wàññal ba muy 40 kër, ñooñu say dëkkandoo la. Xoolal sa côté gauche, wàññal ba muy 40 kër, ñooñu sa dëkkandoo la. Xoolal sa côté droite, wàññal ba muy 40 kër, ñooñu say dëkkandoo la. Kon borom xam-xam yu bëri maasee nañ si loolu. Comme ni ma wax léegi nag ne baatu jaar am na ay maanaa yu bëree bëree bëri. Boo xoolee Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, ba si Sëriñ Tuubaa si ay bëritam day faral di jëfandikoo baatu dëkkandoo lu bëree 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 bëri. Boo xoolee, boo demee sa jaawartu, ma ngi koy wax naan: turjaani lahini wal fujaari kawnu badi al alamina jaari. Kon loolu foofu dëkkandoo la jëfandikoo, mooy al alamin, mooy suñu borom subhanahu wa taala. Ngay demaat si yeneen i wax yu bëree bëree bëri bëri, mooy ba muy dénk Sëriñ Omar Diop mi nga xam ne ab taalib la woon nekk Mbàkke, ba mu koy wax, waxoon bokkoon sa wax yi ma ko wax, Boo àggee nag ma nuyul sa dëkkandoo ba, te moom kam si namoon ko, kam jublu moom mooy Sëriñ Daaru Asan Njaay, comme ni ko borom xam-xam yu bari nettale. Kon dëkkandoo loolu mooy baat bi lu yaatu la lool lool lool. Na buñ fi taxawee mën naa jël waxtu bu bëree bëree bëri. Léegi nag dëkkandoo lan moo koy layal ne lu mat a fonk la, moo xam si Alxuraan la wala si sunna la. Bu dee si Alxuraan bëri waa na ay aaya yoo xam ne suñu borom dafay wax rafetal jëm si dëkkandoo. Waaye bu ñu jëlee benn aaya rek mën na see def istidlaal sukkandiku si yeneen aaya yëpp. Te mooy suñu borom di wax ne wa'budullaha wala tusriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bisil qurba wal yatama wal masakin wal jaari sil qurba. Kon loolu moo ñu fi intéressé dëgg-dëgg, wal jaari sil junub. Yàlla su ma dafa wax si Alxuraan ne jaamu leen borom bi subhanahu wa taala, waaye nag jaamu gi ngeen koy jaamu nag bu leen ko bokkaale ak lenn, mooy jaamu Yàlla te xam ne Yàlla rek mooy buur bi ñu war a jaamu dëgg-dëgg jaamu. Nga xamante ni ñàkk jaamu gi daf lay lor, waaye tamit jaamu gi di la jariñ. Kon kooku mooy suñu borom subhanahu wa taala. Waaye nag lan la sa teg mooy dee leen rafetal jëm si seen ñaari waajur, wa bil waalidayni ihsaana. Sa ñaari waajur moom loolu moom tomb spécial la boo xam ne war nañ see taxaw ngir leeral ndax nit ki nan la war a jëflante ak ñaari waajuram. Ñan la sa teg mooy ñi nga xamante ni dañ laa jege sax mbokk moo ay mbokk na nga war a rafetal ak ñoom, ak ñi nga xam ne dañoo ñàkk ñi ngi leen war a dimbale, waaye tamit ak ñi nga xamante ne ay fuqaraa lañ leen, ñu ngi leen war a dimbale. Waaye nag nan la sa teg pour nga rafetal mooy wal jaari sil xurba, ak dëkkandoo yi nga xamante ni sil xurba la. Foofu tamit Alxuraan mën nañ def koo tënk, waaye bu ñëwee si xeeti dëkkandoo yi am danañ ko leeral bu baax a baax a baax. Mooy ndax dafa am ay façon dëkkandoo yu bëri bëri bëri. Am dëkkandoo yoo xam ne say dëkkandoo lañ pare wëlbati ku nekk sa mbokk. Waaw, am ñoo xam ne say dëkkandoo lan waaye duñ say mbokk. Am ñoo xamante ni say dëkkandoo lan wëlbatiku nan waaye duñ ab jullit, duñ sa mbokk. Kon yooyu ay xeet la yoo xamante ni si xeeti dëkkandoo la. Kon aaya boobu rek buñ sukkandikoo war nañoo xam ne dëkkandoo kat li tax suñu borom ne rafetal leen jëme seen dëkkandoo, ñëw na saxal ne dëkkandoo kat lu mat a bàyyi xel la, te dëkkandoo tamit lu mat a fonk la ak ay àqam. Bokk na si xaddis yooyu comme ni ko sëriñ bi waxee léegi, te mooy maa sala Jibril yusini bil jaar hatta zanantu innahu sa yuris. Mooy Jibril alayhi salaatu wasalaam, yonent bi sax moo ko wax, mu ne Jibril dadaa ñëw si moom lu bëri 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 di ko wax naa nga fonkal sa dëkkandoo yi, day rafetal jëme sa dëkkandoo. Ba moom yonent bi sax dafa yaakaaroon ne dëkkandoo sax soo faatoo daf laa war a donn. Te xam ngeen ni ñi jàng ilmul faraa'id, ilmul miraas, xam nañ dondu ñan ñoo ko waral, comme na ko borom mat nu rax bee waxe woon, ñi nga xam ne ñoom ñoo war a dondu. Asbaabul miraasil wara salaasa kullun yufiidu rabbahu wiraasa nikaahun wa walaa'un wa nasab maa ba'dahunna lil mawaarisi sabab. Mooy ñi nga xamante ni ñoo war doon mooy ñi nga xamante ni ak buumu sëy dox na si sa diggante ak ñoom, mooy diggante jëkkër ak jabar, wala ñoo xamante ni Yàlla yëpp lu mel ni ay doom ak yu demee noonu, ak ay sët ak yu demee noonu. Léegi nag xam ngeen ndonn ni mu foore si islam, yonent bi saa sallam dem ba yaakaar ne nit ki su faatoo dëkkam daf koy dond. Kon loolu tamit mooy wane ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala Yàlla suñu borom am na fu mu tegoon àqi dëkkandoo. Kon loolu boobu addis rek doy na moom tam ñu sukkandiku si xam ne dëkkandoo lu mat a bàyyi xel la. Ba tey mën nañoo jël beneen xaddis sukkandiku si ngir lay taayale ko àqi dëkkandoo. Mooy yonent sax dafa waxoon ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fala yu'si Jaara. Képp koo xam ne gëm na Yàlla, gëm na bisu penc am na, bul di lor say dëkkandoo. Danañ si ñëw, bokk na si àq yi insha Allah ñàkk a lor sa dëkkandoo. Kon addis boobu tamit donc buñ si yemoon mën nañ si sukkandiku ne dëkkandoo kat lu ay àqam lu am la, lu am cëslaay la si diine ji. Waaye mbokk yi, addis nag bi si ëpp solo si àqi dëkkandoo ngir ñu mën si sukkandiku xam ne àqi dëkkandoo lu am la, mooy addis bi Yonent bi saa sax waxoon ne maa taquluna fi zina? Qaalu harramahu llah wa rasuluhu. Qaal li an yusni arrajulu bi asri niswa aysar min an yusni bi imraatin jaari. Yonent saa dafa mas a wax, dafa mas a wax saxaaba yi ba ñëw, mu ne leen lan ngeen xam si njaaloo? Lan ngeen xam si njaaloo? Saxaabatul kiram daan ne ko njaaloo de lu araam la, te Yàlla akub yonent bi daf koo araamal ba kër bisu penc du mas a dagan. Yonent bi sax daan na leen waaw montaa de noonu mu araamee Nit ki njaaloo ak keneen ku dul ab dëkkandoo moo gën a yomb fuuf mu njaaloo ak ab dëkkandoo. Masalan mu njaaloo ak 10 nit ñoo xam ne du ab dëkkandoo, masalan mu dëkk Touba dem ba Dakar njaaloo fa 10 jigéen, bàkkaar boobu moo gën a oyof ak mu njaaloo koo xamante ni moom ab dëkkandoo la fi mu dëkk. Kon loolu tamit ab hadiis la boo xam ne mën nañ si sukkandiku ngir ñu xam ne dëkkandoo ay àq la yu am yu bëree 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 bëri. Naka noonu tamit hadiis ba muy jeex lan la si teg, ñu bàyyi xel tamit ne sàcc tamit dafa waxoon ne lan ngeen xam sàcc, ñu ne ko sàcc de lu araam la. Mu ne tamit na ngeen xam ne nit ki dem sàcc 10 buntu kër yoo xam ne duñ ay dëkkandoo, bàkkaar boobu moo gën a oyof mu sàcc benn kër goo xam ne ab dëkkandoom la. Kon loolu tamit bokk na si hadiis yi nga xam ne mën nañ see sukkandiku ngir ñu xam ne dëkkandoo am na ay àq. Ak mbokk yi, xam ngeen njaaloo li si borom bi wax, li si borom bi wax. Waaw, nga dem njaaloo ak 10 jigéen, bàkkaar boobu moo gën a oyof nga njaaloo ak sa jigéen goo xam ne sa dëkkandoo la. Xam ngeen tamit sàcc ni mu diisee ak la si borom wax, dem ba digle si ay dagg ay loxo, bàkkaar boobu nga dem sàcc 10 buntu kër yoo xam te ne ñoom duñ say dëkkandoo, bàkkaar boobu moo gën a oyof nga sàcc koo xam ne tamit sa dëkkandoo la. Te bëri na mbokk yi, sàcc yi am léegi jamono ji, ki ko sàcc da lay xam, mooy day dëkk ak yow, xam la bu baax, xam say point faible yëpp, nga xam ne bu lay sàcc rek da nga xam ne kii ko la xam la. Kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ba tey mën nañoo sukkandiku si beneen xaddis boo xam ne day wane ne dëkkandoo am na ay àq. Dëkkandoo am na ay àq. Te mooy lan? Dafa amoon benn waay boo xam ne dafa mos a Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, anna rajulan qaala ya rasulallah, inna fulana tadkur min kasrati salatiha wa sadaqatiha wa diyaamiha, wa fi riwaaya tasumu nahar wa taqumu layl, waaye nag xayra annaha tuzi jiranaha bi lisaanihi. Qaala sallallahu alayhi wasallam hiya fi naar. Abi Hurayra moom moo ko nettali, benn waay wax na mas ñëw si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daan na ko diw de, man diw de daf ñoo yéem lool, dañoo yéem lool. Moom day julli yu bëree bëri, maanaam day naafila, day saraxe, day dimbali nit ñi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, am na beneen riwaaya bu ne tasumu nahaar, moom da bëccëg yëpp daf koy woor, même bu dul weeru koor day woor, waaye nag day taxaw guddi yëpp di def ay nawaafil. Waaye daal moom benn défaut la am, moom daal moom day lor ay dëkkandoo. Bi mu waxee loolu rek, yéen sax daal ne kooku ma nga sawara, kooku ma nga sawara. Kon hadiis boobu mën nañ si sukkandiku ba tey ngir laytaayee ko waxtaan wi ñu bëgg a waxtaan, te mooy àq dëkkandoo. Kon xam ne dëkkandoo dafa am ay àq. Naka tamit xaq su hadiis bi am na, mooy nit ki kat du julli, du woor, du saraxe, du taxawal guddi yi, du def ay nawaafil, waaye nag moom foo ko fekk day jariñ ay dëkkandoo. Ñëw na benn riwaaya, Yonent bi sax dane kooku ma nga àjjana. Lan moo tax ma nga àjjana? Mooy kooku daa respecté àqi dëkkandoo. Kon loolu hadiis boobu tey mën nañ see sukkandiku ngir laytaayee ko waxtaan wi ñu bëgg waxtaan, te mooy àqi dëkkandoo. Bi si tegee mooy yan xeet dëkkandoo ñoo am, anwaa'ul jaar. Junj naa ko léegi si samay wax, te aaya bi tamit am na yu indi, wa bisil xurba wal jaari sil junub wa saaxibil junub. Mbokk yi, dëkkandoo ñett la, ñett la. Bi si njëkk mooy dëkkandoo bi nga xam ne yéen a dëkk, mu nekk ab jullit ba pare nekk sa mbokk, kenn ngi noonu. Nga xam ne kooku dëkk ngeen, dëkk ngeen, plus ab jullit la ngay ab jullit. Beneen bi tam mooy waaye ak sa mbokk la si deret, moo xam ay doomu ndey ngeen, moo xam ay doomu baay ngeen, moo xam ak mbokk la ak maam ak demee noonu. Am na beneen boo xam ne bu ñaareel bi mooy koo xam ne yéen dëkk ngeen, plus mu nekk ab jullit nga nekk ab jullit, waaye nag nekkul sa mbokk, nekkul sa mbokk. Kooku ba tey kenn la si dëkkandoo yi wala ñaareel bi. Ko ñetteel mooy dëkkandoo boo xam ne da ngeen a bokk dëkk rek, mais du ab jullit, du sa mbokk. Waaw, dëkkandoo xam ab yéefar la. Kon foofu rek, foofu point boobu rek, mbokk yi, buñ fa taxawee ba ñëw fa, war nañoo xam ne dëkkandoo ay àq yu am solo la. Ndax nga même yéefar bi nga xamante ni yéen a dëkk, kooku daa am àq yoo ko yoreel, yoo ko war a def. Te xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Ñëpp xam ne diggante kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak kër Abu Lahab, gis ngeen benn am nañ ci histoire ñu ne benn kër moo doxoon ci diggante bi, benn kër moo doxoon ci diggante bi. Kon dëkkandoom la woon, waaye yéen sax daa rafetal jëme si moom, donte moom Abu Lahab sax doon na ñaawal jëme si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doon na ñaawal jëme si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax borom xam-xam yu bari dañuy faral di wax ne kër bala nga kaa wut, dama xool dëkkandoo ya ba pare. Mooy bala ngaa jënd kër, dama xool dëkkandoo ya. Bu la nee kaama jàll pàkk bërëb sàngam, demal foofa nga xool ña nga dëkkal ñan lan ba pare, wax may dëkkandoo lan yoo xamante ni yu baax la wala déet. Yow tamit da si mat a bàyyi xel. Léegi ñetti façon dëkkandoo yooyu nag, kenn ku ne dafa am àq boo ko yoree. Ku njëkk gi mooy dëkkandoo bi nga xam ne yéen a bokk dëkk ba pare wëlbatikuwaat nekk sa mbokk, ba pare wëlbatikuwaat nekk ab jullit comme ni nga nekk ab jullit. Kooku ñetti àq nga ko yoreel, ñetti àq nga ko yoreel. Àq bu njëkk mooy àqi dëkkandoo, yoreel nga ko, danañ ci ñëw. Àq ñaareel mooy àqi mbokk ak mbokk. Xam nga ne ñaari ay mbokk dana kenn ku ne amel na sa morom àq, yoreel nga ko. Ñetteelu àq ba mooy àqi jullit ak moroom jullit. Ñetti àq yooyu yëpp yoreel nga ko. Kon kooku moom à part la. Kon tamit ñu bàyyi xel baax, am na ñoo xam ne fan dëkk seeni mbokk dong la ko dëkkal, nan bàyyi xel ñooñu ñu dëkkal. Ñetti àq yooyu aju na seen ndodd. Mooy wax naa ko léegi, àqi mbokk gin bokk ak àqi dëkkandoo gin dëkk, waaye tam ak àqi jullit ak moroom jullit. Kon ñetti àq moo war seen diggante. Ñaareel bi mooy dëkkandoo bi nga xam ne yéen a dëkk, mu nekk ab jullit, nga nekk ab jullit, waaye nag du sa mbokk, du sa mbokk. Da ngeen bokk dëkk, da ngeen bokk dëkk rek, waaye nekkul sa mbokk. Kooku moom ñaari àq rek nga ko yoreel, ñaari àq rek nga ko yoreel. Mooy ban ak ban? Mooy àqi dëkkandoo ak àqi islaam, mooy àqi jullit ak moroom jullitam. Kon tamit nga bàyyi xel ñaari àq yooyu, nga respecté ko baax, danañ ñëw insha Allah. Ñetteelu dëkkandoo bi moom benn àq rek nga ko yoreel, benn àq kese nga ko yoreel. Mooy dëkkandoo bi nga xam ne du ab jullit, du sa mbokk, du ab jullit, du sa mbokk. Kooku benn dëkkandoo rek nga koy, benn àq nga ko yoreel, mooy àqi dëkkandoo, àqi dëkkandoo. Kon foofu tamit day wane ne dëkkandoo lu sew la, dëkkandoo lu sew la. Léegi nag ñu ñëw si dëgg-dëgg tomb bi, te mooy àqi dëkkandoo. Yi doon wax yépp nag dañ doon laytaaya rek thème bi, waaye dëgg-dëgg nag thème bi mooy li ñu bëgg waxtaan mooy àqi dëkkandoo, xuquuqul jaar, àqi dëkkandoo. Yu bari la, yu bari la. Bokk na si àqi dëkkandoo muy àqi jullit ji war jullit ak moroom jullitam, te mooy nuyoo ak delloo nuyoo. Loolu àq la. Sa mbokkum dëkkandoo da ngaa war heure boo ko rombee di ko nuyu, loolu àq la mbokk yi boo ko yore. Am ñoo xam ne dañuy tong, maanaam dañuy mere nit ki ba buñ ko rombee duñ ko nuyu, ba buñ ko rombee duñ ko nuyu. Na nga bàyyi xel ne yow mi ko romb yaa ko war nuyu. Yaa ngi jógee ne ñëw fekk nga mu toog, yaa ko romb, yaa ko war nuyu, àq yoreel nga ko àq, mooy da nga war a nuyu. Léegi nag moom kañ la yoreel àq? Mooy soo ko nuyoo pare dalaa war a fay. Am ñoo xam tamit nit dana mere nit lool, nit ki sax romb na leen ba nuyu leen, waaye mën nañ kaa fay bakkan. Waaw, maanaam fay gi ñu ko fay du nekk seen coobare, bakkan lañ koy fay. Kon loolu ñaari àq la yoo xam ne lu mot a bàyyi xel la. Mooy sa dëkkandoo moom ak lu mën a xew, séq leen nuyoo. Benn ngi noonu, ngeen séq nuyoo, séq jàmm, loolu àq la. Waaye nag bokk na ci àq ba tey li ñuy woowee atakallum bi uslub. Sa jumaa jox dëkk sax léegi ñu wiiri ba génn bunt bi ñëw ngir lan? Da ngay dégg ñu naan fee kat dama faa yeew gaynde, masalan dama faa yeew gaynde, mooy dama faa am dara. Léegi nag bu fekkee ne yow mel nga na nga war a mel si koñ bi, am nga na nga war a mel, am nga fier koñ bu la bu mbedd bu la neex xool si koñ bi, doo yëg dara. Waaw, waaye soo defee dara léegi, wax naa ko léegi si addis, gis nga njaaloo ak fukki jigéen yoo dëkkandoolu moo gën a oyof nga njaaloo ak jigéen boo xam ne sa dëkkandoo. Sàcc si fukki buntu kër yoo xam ne duñ say dëkkandoo, bàkkaar boobu moo gën a oyof nga sàcc koo xam ne ni sa dëkkandoo la. Gis nga boo sàccee sa dëkkandoo mu leer na yow sàcc am sutura dafa am rek, waaye koñ bu nekk leer na am ñoo xam ne kii ab sàcc la, sàcc dañ leen a xam. Léegi nag bu la sàccee dara rek, sa xel day dem directement si sàcc si kooku.
Kooku bu fa awee sax day xaw a yug-yug, day xaw a lox, wala boo ko fa eh saa da ngeen def sa yéen jàmm, day daal di gaaw jàll France. Kooku du am lu ñu wooyee an nafsiya, tumaani an nafsiya du ko am. Li mu war a yëg dëgg dëgg du ko yëg. Léegi nag bu fekkee ne yow mel nga na nga war a mel say dëkkandoo, mel nga na nga war a mel, respecté nga ko, yow da ngay xàppi quoi, da ngay xàppi, da ngay def no stress quoi, yëgoo dara. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Sëñ cameraman jayit aywa. Naka noonu tamit bokk na si rafetal jëme si dëkkandoo, yaftaxu lana laahu abwaabal xayri wa risqi. Waaw, soo ko defee Yàlla suñu borom daf lay ubbil bunti xéewal, bunti xéewal de. Fexeel rek ba yow loo am rek bokk sa dëkkandoo, doo mas a ñàkk mukk, doo mas a ñàkk. Même boo ñàkkee ba moo la jox sax, kenn ñëw gis nga jox la, mooy gis nga Yàlla mi ngi la ubbil bunti xéewal kon. Waaye bu fekkee ne yow loo am yow kese, yàgg sa njaboot, yàgg sa soxna kese, bis dina ñëw nga ñàkk, kenn du la jënd sax, da ngay sonn fu ne da nga ko onkot. Waaye man ay waay fu mu la yëkkati. Waaye nag bu fekkoon ne boo amoon aw ñaar dërëm sax bokk koog nit ñi, wallahi asi boo amee jafe-jafe ñëpp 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 taxaw si. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Waaye ba pare Yàlla day yombal loo dugg rek, Yàlla mën na koy yombal. Ngir lan? Barkeb loolu nga am, mooy respecté googu nga respecté say dëkkandoo ak àq jooju nga xamante ni doon nga ko am. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Bokk na si ngëneel li ba tey, sifatul murattaba bil mu'min billahi wa yawmil axir. Jikko la joo xam ne soo ko defee rek day tax nga am ak ngëmu Yàlla gu mat sëkk. Gis nga, man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falaa yu'zi jaarahu. Ku gëm Yàlla, gëm Yonent bi, gëm ne bisu penc am na, bul lor say dëkkandoo. Kon yow bu fekkee ne yow kay yow fexe nga ba doo lor say dëkkandoo, fexe nga yow am nga ak gëmu Yàlla gu mat sëkk. Ba tey loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Kon dëkkandoo lu sew la, dëkkandoo lu sew la mbokk yi. Àq la tamit yoo xam ne mën nga ka amee àq te doo ko bàyyi xel. Waaw, mën nga koo romb léegi, am na mën ngaa romb sa dëkkandoo takk ay écouteur ba sa xel sax du nekk si moom, nga romb ko nuyu woo ko. Loolu àq la mbokk yi, ñu bàyyi ko xel. Kon looy def rek, même booy wuy téléphone, soo rombee say dëkkandoo taxawal ak dal, teel téléphone bi ba nuyu leen ba pare doo ko jàll. Am ñoo xam ne bu ñu xasee génn seen kër ba wuy téléphone dañuy continuer rek, du nuyu kenn. Loolu àq la. Da ngay dégg sax ñu lay askan ne diw daa ñàkk itte. Waaw, te fekk maanaam ñàkk itte sax, mais da ngaa xamul, da ngaa xamul. Kon taxawal ak tey nga nuyu leen ba pare. Yéen tamit, yéen ñi nuyu, yenn saa yi ñu nit romb nit ñi nuyu leen, ñu nekk si mbiru àdduna di waxtaan, wala ñu nekk si deru kenn di yàq, wala ñu nekk si débat politique kee ak kee, ba kee sax duñ ko tëll nuyu. Da nga jékki dem moom jàll, waaw moom ay lu leen fay kee nuyu leen, ah faal joxum ba joxaane. Gis nga, da nga koy sànni, da nga koy sànni fay ga, da nga koy sànni fay ga, ah da nga koy sànni. Wala tamit tey àq la joo xam ne tamit lu mat a bàyyi xel, nit ki mën na koy def te du ko bàyyi xel. Waaw, fexe ba di ko nemmee ko bu baax. Soo ko gëjee gis, fexe ba gëstu ko. Waaw, ba jàmm ko téye. Boo yoree numéro am, te léegi moom jumtukaay yomb na mbokk yi. Fi nga toog ngay toog léegi woo ko téléphone, même boo amul kër di nga vocal ko léegi ne ko bàyyi yaa ngi si jàmm, mu tontu la. Kon li def nga yaa ngi koy nemmeeku. Bu njëkk nag moom loolu mën naa jafe, da ngay dox tànk ak tànk ngir nemmeeku ko. Waaye léegi fi nga toog ngay toog nemmeeku ko. Man nga dama laa gëj a gis, baa yaa ngi si jàmm, maa ngi si jàmm. Lu la téye temps yi dama laa gëj a gis si jàkka ji, damaa xaw a tawat, nga dem feebar, nga dem seet, damaa génnoon, damaa amoon xew, nga dem ndokkale. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Kon dëkkandoo ngi noonu ak ay àqam, lu sew loolu nag te lu mat a bàyyi xel la. Kon yaatu na lool, waaye xam naa ñi nga xam ne ñoom ñoo war a commentaire bu ñëwee, ñoom si Abdou Khadir ak classe boobu danañ ko gën a yaatal. Ñu xam ne lu si jub si suñu borom bi la subhanahu wa taala, waaye lu si dëng nag ñu xam ne pédagogie bi matut, xam-xam bi matut, te xam naa tamit réewul làmmiñ di wax def see suyee. Ñu ngi jégal nag bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa bala maa joxe kàddu gi, dama waroon a bàyyi imaam Abdou Khadir sax mu tontu ko. Am na koo xam ne bi may dugg léegi dafa ne ma dafa am ñoo xam ne si biir jumaa ji moom defu ko, waaye day gis ñu koy def. Mooy dañuy ñëw yenn saa yi tisbaar benn rakka raw leen, wala takkusaan benn rakka raw leen, wala timis, maanaam imaam bi dara rawal na leen benn rakka, waaye ñoom bu ñëwee dañuy bëgg a bàyyi ba julli ñaar rakka doog a toog taaya. Nga xam ne ñoom ci ñetti rakka bi lañuy taaya, mais du noonu. Ñoom leen jàpp rek mooy faaw ñu am ñaar rakka seen bopp doog a taaya. Déedéet, ñoom bu ñëwee rek, imaam la leen raw, bu ñu jógee bay julliwaat am nañ deuxième rakka. Masalan bu imaam taaya am nañ deuxième, dañuy àggal ji. Kon julli fa nga ko fekk rek foofu ngay continuer rakka ba la raw, da nga koy idaafa, jàpp ab rakka la nga continuer dem. Su fekkee benn rakka la, soo ñëwee gis nga booy fay ñett rakka ngay fay, ndax fekk woon nga benn ba. Su fekkee ñaar rakka moo la raw, sooy fay Ñaar rakk ngay fayaat. Su fekkee ñett rakk moo la fay, moo la raw, booy fay ñaata rakk ngay fay? Ay imam, ñett rakk ngay fay. Kon la la raw rek, loolu ngay fay. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Barakaatu. Sëriñ Mor Diagne, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di la sant ci ni nga leeralee thème bi nga xam ne moom lañ la joxoon, nga ko doon joxe fii ci béréb bi. Ñu am ni nga ko waxee woon, wax dëgg Yàlla kawe na njort lool ba jéggi dayoo. Di ñaan Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala mu defal la jàmm, defal la tawfiq ak taysiir, Yàlla yokk xam-xam bi te barkeel ko, Yàlla wéral cër yi, guddal ko fan wi. Di sant it bu baax ci ñi nga xam ne ñoo fi teewoon di ko déglu. Yal na Yàlla may leen ak dégg ak topp. Xam naa di profité ci lu gaaw ci tënk, ndax waxtu wi daa mel ne xat kii na lool sax. Xam naa duñ mën a ci benn bu nekk lam ca wax ñu ñëw ci, waaye danañ ci tudd ay yenn yenn ci li nga xam ne doon na ko wax. Lottu nañ ci nag, waaye des na ko jéem insha rabbi. Lim njëkk a wax muy xamle ci boppam lan mooy dëkkandoo, xamle it buñ ko waxee lan lañ ci jublu. Loolu léegi-léegi dana la dimbali ci nga xam dëgg-dëgg dëkkandoo mooy lan. Waaye comme ni mu ko waxee ci lu gaaw, muy borom xam-xam yi xaaj nañ ko ñetti xaaj. Mooy borom xam-xam yi xaaj nañu ko nañ ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy sa dëkkandoo bi nga xam ne dangaa bokk ak moom diiney lislaam, muy benn. Sa dëkkandoo nga bokk ak moom mbokk deret, muy ñaar. Nga bokk ak moom dëkk, muy dëkkuwaay. Kon benn ngi nii, sa mbokk dëkkandoo bi nga xam ne da ngeen a bokk deret, bokk diine, bokk dëkk ci benn bërëb. Amma muy kër gi ngeen dëkk wala ngeen jëlloo, ndax léegi-léegi nit dana bokk ak nit ci deret ba noppi ñu jëlloo ay kër wala ñu dara ñu yàq. Kon benn ngi noonu. Beneen bi mooy nga bokk ak nit muy sa dëkkandoo, ngeen bokk diine ji, ngeen bokk diine ji ba pare bokk dëkk, du ngeen bokk deret, waaye bokk ngeen dëkk. Ñaar la, bokk ngeen diine ji, waaye da ngeen a bokk dëkk, waaye bokku leen deret. Am koo xam ne nag bu ñetteel ba mooy bokku leen diine, bokku leen deret, waaye dëkk moo leen boole. Ñett yii yëpp bu ci nekk mat naa sàmm. Ñett yii yëpp bu ci nekk nit ki heure bu gottee xàqi loola, bu ëllëgee mën naa jëflante ak Borom bi tabaaraka wa taala. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñett yii nag, benn bu nekk am na ab jàngat buñ ci war a def, bàyyi xel tuuti. Muy léegi-léegi nit ki dana jëflante ak dëkkandoom ci di ko defal njekk, daf koy fay borom, daf ko kaa lebaloon, moo ko koy fay. Am ci koo xam ne léegi-léegi da nga koy defal, waaye da nga koy lebal, da nga koy lebal, mus la kaa defal, waaye ba nga koy defal yow da nga ko koy lebal ndax mus la kaa defal. Am ci koo xam ne nag heure boo koy defal moom day am gàcce, rus, parce que musula ji njekk benn teraanga, musula kaa jiw, jiw la njekk, jiw la teraanga, jiw la kóllëre. Moo tax heure boo koy jëfal yow day rus, parce que du ko mas a fooge ci yow, parce que musulaa jëfal lu tax nga war kaa defal lii. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci boobu dëkkandoo. Koo xam ne heure bu la sa mbokk di lebal da ngay rus, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu it, yii benn bu ci nekk boo ko dee teg ci sa kanam toujours, dana la dimbali ci lu baree bari. Ngay xam ne heure benn boo ci gott teg ko nele rek, bu ëllëgee mën ngaa jëflante ak Borom bi tabaaraka wa taala, wala mën na laa gàllankoor bu ëllëgee yawmal xiyaam. Mbokk yi, da ngay xam ne kon lii du lu ndaw. Waxoon naa ko ci njëlbeen gi léegi, lépp lu ñuy tudd di tudd sawara rek bàkkaar bu mag la. Lépp looy dégg ñu koy tudd di tudd sawara, bàkkaar bu mag la. Tey dëkk lii wane ne dëkkandoo lu garaaw la.
Xaq yi ci boo ko gottee, lu ci nekk mën na la caa fekk. Déglul, Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ne nit a ngi nii koo xam ne day jaamu Yàlla, di naafila, di jëf farata yi, ndigal Yàlla yépp mi ngi koy def, bay def loo xam ne Yàlla farataalu ko ci moom, di saraxe, di sàbbal, di salaatu ala nabi, di sikar, di saraxe, di lu ne mi ngi koy def. Waaye yemu ci woon, mi ngi doon lor ay dëkkandoom, yim yëg ak yim yëg ak yu mu yëgul. Ba ëllëg yowmal xiyaam, moom mi ngi wóolu boppam ak ci yim doon def, ndax jaamu ko Yàlla la. Waaye ëllëg yowmal xiyaam, déglul, mu ne day ñëw indi ak ngaari yiw bu bari, ñu ne ko bét, jal ko, jal ko. Ñëpp yéemu ci, waaye ay dëkkandoo yëm dëkkandoo la ñëw, ñu jël seeni xàq yëm leen daan lor, ñu ne ko bét teg, ne ko fa, kenn ku ne jug ne ko fay ma. Muy fay dëkkandoo yi mu doon lor yëpp, mu leen di fay, di leen di fay, di leen di fay ba ne pësëng. Bu jeexalee nag, am dëkkandoo yoo xam ne loroon na leen te war leen a fay, dañ koy jéggal wala foofu jéggale amu fa. Jéggale moom fii la am, waaye fee amu fa. Ña nga ameel war leen a fay, ñu war laa jéggal, dañ naan la gannaaw amoo loo ñu fayee te war ñu nga ñoo fay, nañ jot, nañ xool seen yu bon yiñ doon def, ñu gàlloo ko yow comme li ko log li nga ñu amee. Nee nag noonu lañ lay gàlle, di la ko gàll, ngay fay, ñi lay wekk seen lu bon ba nga jeex. Yow jeexal nga yu baax yow amoon yow, sa salaatu ala nabi yaag, sa sikar yaag, sa saraxa yaag, faye nga ko ba mu jeex, waaye gàll nañ la seen lu bon ba nga diis gann, fa saara xamluhu daluxa. Noonu lañ la Sëñ Tuubaa ne noonu ngay mujjee, ñu womat la jëmee sawara. Mbokk yi, moo ne kii ñu womat jëmee ko sawara, ku baax la woon de, ab jaamukatu Yàlla la woon, ku sell la woon, waaye daf kaa raxoon. Loolee mu doon def daf kaa raxoon. Moo tax buntu bi ñu bëri léegi-léegi def na, dañ ci def erreur yu garaaw, parce que dafa sew te duñ ko bàyyi xel, duñ ko bàyyi xel. Moo tax kenn ku nekk buñ jógee fii nañ xoolaat lépp loo xam ne nuru, waxuma sax muy lor sa dëkkandoo, waaye nuru na ko, nañ ko daw. Dana màttem du màtte, bul jox sa loxo. Te ku ne xam ne ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu sunu borom royloo, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Te kat moom moomu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, sëriñ bi junj na ko, am na dëkkandoo boo xam ne dëkkaale woon na ak moom, kooku dëkk ci di lor yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak i waa këram, di leen lor, di leen lor, ba benn bis yonente bi alayhi salaatu wasalaam toog ñaari fan gisul ndaw soos, da daan këpp mbalit, di def naka sudul noonu ci ab buntu këram. Toog ñaari fan yonente bi alayhi salaatu wasalaam gisul lam daan tuur foofu. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam laaj ko li sëñ bi wax léegi, boo gisul sa dëkkandoo ab diir, laaj ko. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam laaj ko, ñu ne ko soxna soosi day dafa tawat. Yonente bi alayhi salaam daal dem jug dem seeti ko. Bu doon suñ jamono ji, safaan ba ngay dégg, diw lim ma def lépp, du ma séq benn jéego dem di ko seeti. Yonente bi alayhi salaam daal dem seeti ko. Bu mu ne tëll, ndaw si dana bëreet neen, laaj ko loo fii def, mu ne ko ah, man kat dama daan gis nga daan tuur foofu ay mbalit sama buntu kër, di ko fa tuur, di ko fa tuur, ba mu yàgg gisatuma la kat, ma laaj ñu ne ma dangaa tawat, ma ñëw di la seet si. Ndaw si jógee fa tudd kalimatu shahada yi, di kalimatu tawxid, dugg ci diine lislaam ci saa si. Moo tax léegi-léegi da nga nekk ak sa dëkkandoo, muy jëf naka sudul noonu ci sa kaw wala ci sa mbokk, waaye jëflante ba ngay jëflante ak moom ci anam bu rafet, dana tax moom mu dellu ginnaaw, dana tax moom mu dellu ginnaaw. Moom mi ngi jëflante ak yow jëflante bu ñaaw, di la lor. Yow fexeel bay jëflante ak moom jëflante bu rafet, bu yàggee rek mu dellu ginnaaw. Moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale fii. Mënoon naa wax ne kii kat lim ma lor lépp du ma ko seeti, donte du ma ko delloo, waaye du ma ko seeti, waaye daa dem seeti ko. Jëflante boobu moo tax kooku dugg ci lislaam. Kon nañ bàyyi xel ne diggante ay dëkkandoo ak xam kenn du ci fayante, kenn du ci fayante, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Beneen bi mooy heure bu ngeen nekkee, na ngeen fexe ba kenn ku nekk sàmmal sa moroom deram, sàmmal ko alalam, sàmmal ko deram, sàmmal ko alalam. Sëriñ bi wax na ko léegi, Am na ci ñoo xam ne fu ñu toogee nga tudd mbokk ci ñoom, ñu ŋàññ, ñu ŋàññ. Foo ko tuddee ñu ŋàññ, foo tuddee nit ci seen kanam ñu yàq der. Te yàq der yooyu li muy jur yëpp mooy li ma njëkk a wax. Ëllëg mën ngaa ñëw ñu taflis la, te sëñ bi waxu ko noonu rek sànni ko, mi nga sukkandikoo ci xadiisu taflis bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne nit ku ñëw bu ëllëgee danañ régler sa diggante ak ni nga doon jëflanteel ci àdduna ak ni nga doon doxee. Moo tax kenn ku nekk na bàyyi xel bu baax ci diggante ak i dëkkandoowam, àq ji war sa diggante ak moom. Comme ñett yii ma wax léegi nii, comme ñett yii ma wax léegi. Ndax baat bu neex bi ngay jëflante ak moom, wala moom mu ŋàññi la, wax loolu baat bu garaaw sax, yow jëfandikool ci kawam baat bu neex. Ndax al kalimatu tayyibatun sadaqa, wax ju neex sarax la. Te it wax ju neex googu nga ko wax mën naa dem sax ba dellu ginnaaw ca loolu, wala mu daan lor nit mu dellu ci ginnaaw. Kon li waxtaan wi ñu doon wax, li ñu wax ci njëlbeen yépp, njariñam dëgg bala ñu kaa xam mooy nga jëfe ko. Boo ca déggee loo xam ne si daa nga ko def sa dëkkandoo muy lu Yàlla gërëmul, nga génn ca ba set wicc te jéggalu ko. Boo ko daawul def, nga ñaan Yàlla mu musal la bu dee lu ñaawa. Bu dee lu baax la, lu ñu wax ne war na ci sa diggante sa dëkkandoo, boo ko daawul def nga def ko. Yii mooy njariñul waxtaan yi. Boo boolewul waxtaan yi yëpp tënk, génnut yii. Moo tax Alxuraan toujours, Alxuraan Baqara ba Naas, génnul ñetti, génnul yi ma wax nii. Fu Yàlla di taggee ku baax, fu muy ŋàññee ku bon. Fu muy taggee ku baax, nga xool la koy taggee nga nekk ca, xamal ne yow yaa ngi ca tagg wa yow. Ñaanal Yàlla saxal la ca. Fu muy ŋàññee ku bon, nga xoolal sa bopp ca jëf ja. Boo ca nekkut, ñaanal Yàlla musal la ca, boo ca nekkee génn ci. Boo ca nekkee la Yàlla di ŋàññee koo ko, xamal ne yow moom bokk nga ca ŋàññoo. Alxuraan génnut jaar nii. Ba Yàlla di tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca wa innaka la ala xuluqin azim, ci ay jikko yu matale yu tedd yam yor, kenn ku nekk nattal sa bopp ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu, nga xool ca sa bopp. Heure boo ko ca gisee, xamal ne wax ja yematul ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam képp, yow ca nga bokk. Moo tax borom xam-xam yi di wax ne foofu li tax Yàlla tudd tur, mbir moomu moo tax. Bu tuddoon tur rek mbir mi dañ koy tënk, waaye tudd benn tur, parce que dafa bëgg bu ëllëgee ku jëf-jëf jooju wala ku amee jikko yooyu bokk ca. Booy xoolee ba muy ŋàññi Abu Lahab, ba muy xas Abu Lahab, tudd tur, tudd na tur directement, waaye du la Abu Lahab defoon, xool ko yow. Heure boo ca duggee nga laal ca dara ca jukko joojee Abu Lahab ba Yàlla di ko xas, xamal ne yow loolee ca xas woowee ca nga bokk. Parce que bu fekkoon ne jëf joojee dañ kaa wax waaye duñ ko jariñoo ti, kon Alxuraan amul njariñ. Parce que message la boo xam ne ñun la ko Yàlla jox, dañu ci nettali. Nettali yooyu noonu, lenn lu ci nekk da bëgg ñu xool ca, bu dee lu bon la ñu xool ca, ñii kat lu bon lañ doon def, ana fuñ mujj fee, kon nañ ko tandiku. Ñu baax ñii, nii lañ meloon, nii lañ doon jëfee ba Yàlla gërëm leen, fuñ mujj? Aljanna. Nga natt sa bopp foofu, teg sa tànk foofu, te ñaan Yàlla saxal la ci. Kon waxtaan wi loolu lay jariñ. Nañ ci bàyyi xel bu baax, di lenn lu ci nekk ñi déggee ko comme ni mu ko waxee. Lenn lu ci nekk bu la ci leerul, nga fexe ba demaat nga leerlu ko yow. Boo ci dee am ay jiixi jaaxa, nga teey ci sa diggante say dëkkandoo, te ngay jëflante ak moom jëflante bu rafet. Waxaat na ci beneen muy ay dëkkandoo des leen ni, say dëkkandoo da nga leen di dimbali sa kem kàttan, sa kem kàttan. Li la war ci ñoom dee ko def, waaye bul xool li leen war ci yow. Am na ci ñoo xam dañ naan: "Ah, diw mi ma war a ab bis, diw xew xew defal, war na maa jox li, joxuma ko, wala war na maa defal, defalu ma, kon bu ma ko war a defal lii, du ma ko ko defal." Yow xaq Yàlla xool ko ci ñoom, waaye bul xool ñoom li la war ci, li leen war ci yow, bu ko xool. Moom la Sëñ Tuubaa doon wax naan: "Waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaq." Day sàmm mbindeef yëpp, xaq Yàlla lay sàmm ci ñoom, ba tax lépp lu aajowoo ci seen diggante moom def. Booy xool ba ko naar ba di tagg, lu mel noonu la ko taggee woon. Li mu wax fii rek la naar ba fir, la naar ba gisaat. Ba mu naan Sëñ Tuubaa bu doon am sikk, dañ naan sikk mooy jaamu Yàlla ak jariñ mbindeef yi. Wa ma aybuhu illa ala rabbi, illa ibadatu rabbi wa naf'un lil wara fi sahbihi wa masa'i. Sikkam mooy jaamu Yàlla ak jariñ mbindeef Yàlla yi. Sa dëkkandoo nag, da ngay fexe ba yow lépp loo man ci jariñ ko nga koy def, ci wax ak ci jëf.
Ndax njariñ moom kenn ku nekk mën na ko. Kenn ku nekk da ngay xool ka nga tane ca la nga ko tane, nga dimbali ko ca loola. Ay conseil, dimbali wàllu doole, alal, lépp mi ngi ci. Am na benn mbokk bu ñu may nettali jamono yële, ñu ne dafa Yàlla daf kaa mayoon kàttanu alal, mu dëkk ak ay dëkkam, bëgg a sàmm xaq Yàlla ci ñoom. Lam def mooy dafa xool alalam, mu xaaj ko tipp ci digg bi, wut nit sarsel ko ab bitig ba mu fees. Déglul, mu ne ko kër diw, kër diw, kër diw, kër diw, seen dépasse nay jógee ci bitig bii, te buñ xam ne maa ko moom. Bu ma fi jógee it sama yoon nekku ci, ndax affaire bi di continuer. Kookee nee nañ bi mu fi jógee la ñu doo ko xam ne moo moomutul woon bitig bi de, waaye ba mu fi jógee lañ xamoon ne moom moo defoon loolu. Kon mi ngi doon sàmm xàq Yàlla ci ñoom, waaye xoolut. Bu doon xool, bu doon bëgg aw taggu nit ñi wala aw xasu nit ñi, kon du def loolu. Waaye xàqi dëkkandoom lay sàmm. Kooku rëy dëkkandoom yooyu bu ëllëgee duñ ko jam ci dara, ndax jamono ji ku la teggil dépense, teggil na la lu rëy a rëy, noppal na la ci lu bari. Moo tax loraange yi ñu lor yu sew yeeg yépp nañu ko bàyyi xel. Di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir, Yàlla déggloo ñu waxtaan bi, Yàlla may ñu ñu jëfe ko. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.